Ñu ngi fii ak li nga xamee ni ay baffle portable, ay haut-parleur portable. Baffle la boo xamante ni mu ngi tudd Youssou Ndour You Speaker, ñu ngi koy weccee 25 000. Yéen ñi nga xamee ne bëgg ngeen ko, mën ngeen ko ñëw jënd si fii ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi koy weccee 25 000. Imagine da ngay jël sa téléphone portable ak n'importe quel appareil, ah, parce que dafa compatible ak portable yépp. Bu dee da ngay dem sortie wala ak foo mënti dem, ngay génn bëgg a déglu musique mu fort, mën nga jël sa téléphone, activer Bluetooth bi, di nga ko gis directement, immédiatement nag nga bës daal di play musique bi. Soo playé musique bi, au lieu son bi di ñëw sa téléphone portable, ci baffle bi lay génn. Comme par exemple activer naa Bluetooth bi ak baffle bi, You Speaker bi, gis nga suma playé.
Yokkal volume bi, yokkal.
Xaaral ma yokkaat tuuti.
Yokkaatal, yokkaatal.
Ay waay.
Waaw waaw.
Yéen a ngi jéem bëgg a tekki, ragal gàcce bëgg Baax yéen.
Est-ce que yaa ngi dégg? Non, xaaral ma teg ko fële.
Waaw kay.
Fii rek nga koy teg mu sori.
Liggéey suubu wane na ni Bu doon xale
Ibou Cissé, filmé ko. Filmé ko, mu ngi ngay envoyé message noonu. Waaw, ñu ko teg ne rek fecc. Dañ jóg rek fecc, dañu mel ni ñu nekk ci kii rek. Dañoo dem, waaw, anniversaire la, waaw. Jóg leen ci fecc ko. Waaw. Mado, wàccal.
Ni ma leen gisee
Mado, wàccal, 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 wàccal. Dañ ko fecc rek, wàccal. Mado, wàccal. Wàccal rek, ñëwal, wàccal. France nga jógee yow tamit, wàccal.
Sénégal.
Waaw, tey anniversaire la, dañuy anniversaire. Dañuy anniversaire rek, dañuy fête. Dañuy fête, ñëw leen ci fête bi, kaa leen, fête bi fii la. Dañuy def fête.
Ku ne ngi jéem a wut Waaye ku ne ngi jéem a wut lu mu amal Xale Sénégal.
Dañuy def fête. Et fête bi neex na de. Gis nga, ngay def fête, da ngay activer sa. Waaw, uy loolu.
Are you
happy? Fête bi neex.
Waaye bu
Sama waa kër gi ci fête bi.
Bilaay jamono gi ñëw yéen
Waaye sama naa fête bi neex na.
Leen.
Kontaan naa. Eh, xaaral ma yokk ko tuuti ak sama portable. Xaaral ma yokk. Be happy. Ma yokk ko tuuti. Parce que sa portable mooy
Happy.
Est-ce que xam ngeen ni 25 000 lañ koy jaayee? Est-ce que vous êtes happy? Ouais. Waaye fête bi neex. Nu ngeen gisee fête bi?
Jamono gi ñëw.
Lamanasul bi happy. Bon, xaaral ma wàññi ko tuuti. Ibou Cissé, kaay ma wàññi ko tuuti, ñëwal. Voilà. Voilà. Donc tu as vu, sa téléphone moo lay servir à peu près comme télécommande, ah, ak n'importe quel appareil boo mënti yor, mën nga jëfandikoo baffle bi. Gis ngeen ko nii mu tuutee, dafa mel ni tama, c'est-à-dire boo ko tegee nii, kër gi yëpp mën na riir ak You Speaker. Ñu ngi koy weccee 25 000. Et puis bu leen kenn nax, bu leen kenn nax, parce que boyet bi nga xamante ni moo ko def, ñu ngi ci bind Youssou Ndour au cas où ñu nax leen. Ba noppi itam, c'est pas cher du tout, ñu ngi koy jaayee 25 000. Lecteur Bluetooth, ba noppi itam baladeur la, maanaam portable, ak foo mënti dem mën nga ko yóbbaale. Soxlawul ngay branché ay fil à tout bout de champ mu lay sonal. Kon mu ngi nii, mu ngi tudd You Speaker. Nataalu Youssou Ndour baa ngi ci baffle bi. Ba noppi itam boyet bi ko def, bind nañ ci turu Youssou Ndour. Loolu moo indi You Speaker. Donc venez acheter dans la journée, di ngeen gis peut-être un numéro de téléphone, parce que stock bi bëriwul, liñ ci am bëriwul, quelques personnes rek ñoo ko mën a am. Bëgg nañu ngeen nekk ñi ko njëkk a am. Moom mi nga xamante ni moo di baffle bi di You Speaker, disponible actuellement sur Télévision Futurs Médias.